Doomu aadama, yonent bi ñu yónni ci moom xamal ko li xew ci jamono ak nam koy wattoo. Mu yàgg xuppe ci mujj saa, wane ne àdduna li ci des tuutee ci baax, ñuy dem ba la ci baaxoon daanaka jeex. Ndax li tax ñu gis ne li ci baaxoon li ci ëpp jeex na. Ni ñu daan waxee ci mujjug jamono, mandarga yépp ñu gis ko. Ñu ko gisee ba xam ne li ñu digaloon kat ñëw na, ñu war a fogaru nag kon suñu bopp. Nit mel ne dafa gëmm, ñoo wax ne dafa lu mu koy bëggee. Waxoon naa ci beneen conférence ci lu mu bind ne nit ñi dañoo toll ci jamono bii nu nekk, 20eeli xarnu bi bëgg a jeex. Jël naa sax waxuma crise spirituelle, waaye crise métaphysique. Nit gëmatul lu dul li muy làmb daj ko ak li muy gis, seetatul lu dul bànneexam ak intérêt yooyu gën koo sànq. Ñu dem ba ne xaalis mooy Yàlla. Nit bëgg alal ba du seetati na mu koy amee. Boo doon dagg boppi nit di ko jaay, ñëpp xam ko it, boo amee alal ñu jaamu la. Seetati na mu koy amee. Boo doon dagg boppi nit di ko jaay, ñëpp xam ko it, boo amee alal ñu jaamu la. Ñu dëggaate li ñuy wax ay valeur, valeur morale yi fi amoon ci mag ñi. Mag ñi daan fi jàngale, meloo woon ko, wan ko, yare ci nit ñi ba ñu meloo. Mu di ngëm, muy jom, muy wëllëre, muy muñ, muy dëggu, muy aaru, muy sàmm, yépp ñu dindi ko wacc. Ne li am njëriñ mooy alal, li am njëriñ mooy xaalis. Ki am 5 million, ki am 10 million gën na ko ñaari yoon. Ki am 100 million, ki am 200 million gën na ko ñaari yoon. Loolu nekk ci suñu xol, ñu dina ko won bis bu ne, nu di ko gis fu mu toll, ba mu far li nekkoon ci nun ci farlu ak fàttali ko ëllëg, mu raaf ko ba mu jeex, ba dara desatu ci. Ñu war a seetaat kon suñu bopp, ndax ngëm mooy dimbali jullit. Bu ñu demee nag ba nga xam ne dañoo teg ci xol doomu aadama mu libre, li ñuy wax contrainte amatul, ku ne lu la neex def, fu la neex dem, fu la neex jaar, loo bëgg sàkk ko ak na nga ko mën a amee rek. Loolu mooy indi jamono bu ñuy wax ak yàqu gi, loolu ko indi. Kilifteef amatul, nit ki yilifatul doomam, yilifatul jarbaatam, yilifatul soxnaam, yilifatul daraam. Liberté di li gën a neex ci bakkan te di li yées ci doomu aadama. Libre, amuloo dara, benn contrainte, amuloo loo xam ne lii dana la jàjj, amuloo looy ragal, amuloo looy rus, amatoo dara. Nam la neexee rek, lu la neex rek ngay def, kenn yiliful kenn. Seytaane dimbali ci doomu aadama, doomu aadama dimbali ci boppam, ba ñu dem ba di ko def ay loi. Liberté, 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 te seetuñu liberté fu mu war a dalee ak fu mu war a yem. Liberté mooy boyalal sa bànneex rek, topp ci, toppal sa bànneex rek, lu la neex def. Du ñu gis ay li ñu dig ëllëg, te li ñu wax lépp ci bàmmeel, bala nit koy xam gis ko. Ndax ki demagul Màkka, dégg ñu naan Màkka, di wax Kaaba ga, di wax tuur ba ak ko daayal Kaaba gi ni mu ñuulee ak ni mu mel ak ni nit ñi baree, nga di ko dégg, xamuloo ca dara. Bis Yàlla dogal ci yow nga war a aji, nga dem ba ne ticcët ci Kaaba gi, teg ci sa bët, di julli, sa bopp di ci dal, mu wóor na li la doon wax a ngi nii. Noonu la yi ñuy wax yépp ci bàmmeel, noonu la demee. Waxtu woo xamee ne nit ki yoor nañ ko ci bàmmeel ba suul ko, ba ñu fa mujje jóge dox juróom-ñaari tànk, ñu dekkal ko geneen façon dekki goo xam ne malaaka yi dañuy wax ak moom, Munkar ak Nakiir ñi koy laaj. Bu boobaa mu wóor ko nag ne li ñu doon wax du ay nax, te ji gis na ko, te mu ko leer la, amatu ci dégg amatu ci. Nee na ñun ñi nga xam ne ki dem ba sës ci Kaaba gi di ko xool, ni mu ko wóore ne li mu daan dégg lépp a ngi nii, noonu lay boppam bi di daleel itam ci li ñu koy wax lépp yawmal qiyaama. Nit bànneex ba jaayee ko ëllëgam, jaay ëllëgam jëndee ko bànneexu teyam,